Maa ngi nuyu Assane bu baax, sargal la itam, nuyu Baye Ndione, nuyu ñoom Fat Sène, ñoom Seynabou Diène ak madame Fall bi fi ñëwoon sànq, nuyu waa Kell yëpp. Alors ma ni xam nga, bon, ay wax dafa bari façon. Tubaab yi bokk na ci ni ñuy jàngal nit yi. Nun du nuy tubaab, souvent ma wax du nuy naar itam. Bokk na ci xam-xam yi tubaab yi la jàngale. Ñu ne nit baa ko bëggee nax, baa bëggee nax ak nit bu la wax ak moom, daxa la fexe ba say émotion ak say sentiment ba mu feeñ benn yoon. Émotion ak sentiment, ba ma leen ko firilee yéen, moo la jàngkati tubaab ya mag yi ni ñu leen la naxee yéen moo di bañaa wax, dañaa fexe ba li ñuy yëg ak li ñu gëm du leen ko mën a xam, ñu nëbb ko. Ala wax wax ja teey, wax wax ja suufe, bu fexe ba ci say bët ak ci sa kanam kenn bañ a ràññee liw la yëg. Mu ngi mel ni ba ma leen bëggee nax, man na maa la wax wax ja ndànk i la prononcé i naan waaw, xam nga yéen waa yéen, man li ma xalaat ci dëkk bi, ñun li ñu bëggoon, waaw, xam nga yéen samay mbokk ngeen, waaw, na la wax wax ja suufe, ja teey, ja kii, ba ko defee benn génne yéen ne billaay Ameta yaroo yow, ay yow koo dax am ab yar, du saaga, du wax wax ja ñaaw, du nii du naa. Ma ne wax naa leen, ma ne nan ko def ba lébu bi li ma leen ma ne déglu leen ma tuuti, déglu leen ma. Ba leen nangu ka tafu seenam xel, ba leen nangu kenn ka tafu seenam xel, ba leen nangu kenn ka tafu seenam xel. Ka mag bala def dara ba ka xamulee da kaa laajte. Ka la def dara xamulaa ka, laajtewlaa ka. Loolu la ma maam tuddee wayadi. Ma ne waa Jalaaw ñëpp la maa waxal lii. Ma ne liin la def nii, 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 nii. Ban demee jàkka ja léegi, Jamila la jiitu, moo jàngi woon alxuraan di ka nafar. Liin la def nii, politique fii bi, politique biin la def nii. Ma ne waxuma ne li ma xalaat noonu la, moom rek moo nekk. Waxuma ne lépp dëgg la, mais ma ne amul kenn si yéen si Jalaaw ka ma ko gën a xam guddi yin toll. Politique na ma 30 at. Ma ne may mbokk dëgg, sañ na maa wax may mbokk, déglu leen ma. Ma ne Gorgui Ciss da leen la nax, Gorgui Ciss da la naxaate, seenam xel la bëgg a tafu. Gorgui Ciss, Gorgui Ciss, maire bi fi nekkoon ba bërka démb, amul njariñ si yéen. Maa wax lii, ma ne danoo politique. Kenn masuma dégg ma xas Gorgui Ciss 7 at yi. Kaka mas a dégg? Kenn masuma dégg ma génne i manifester. Gis naa bi noo xeex tunda wi, maa ko bañ ba bi noo xeex tunda wi. Dama ne du ma wax, waaye lii campagne la. Gis naa li ma wax nii dafay des. Ba subaa dama kaa teg, i di ka tegal may doom, i di ña ko wan, i di ña wax ne bii ma waree taxaw, taxaw na ma. Bés nangam wax na ma nangam, bés nangam wax na ma nangam. Ma ne ba fekkente ne li ma wax déglu leen ko, Seen responsabilité moo si des. Man maa ngi dox ma cër. Naka nekk dox sëb cër jàmm ne ñooy. Ma ne Gorgui Ciss ab tappalekat la, la mu wax. Jigul yeen. Jigunu. Da leen la nax. Di leen jaay ak professeur ak wax mu sedda. Waaw, xam nga, man nangam, nangam. Ma ne da la tappale la ma wax. Da la tappale.
Ay tappale.
Ak professeur am kenn reggu si noonu. Kenn lekkul si professeur ak Gorgui Ciss.
Kenn.
Kenn naanul si professeur ak Gorgui Ciss.
Kenn.
Xanaa ak professeur am dañu kaa suweer, indi ka feccal rek, indi ka kiwe sabaroo.
Kese.
Lanu professeur ak Gorgui Ciss jariñ, la mu indi si yéen?
Dara, tappalekat.
Ab tappalekat la. Genn wàll ak ñi la jaay suuf fii nii, genn wàll gi moo ñu coiffé. Nekk si ña ginnaaw, laaxooña. Lan fi def fii, ma ne Jalaaw, mag ñii fi nekkoon, jaayuñu fi benn mètre. Diggante 2002 ak léegi, in saam na dëkk bi, in tëllet ko, in def ko ay morceau par morceau. Amul benn morceau ban si jaay te Gorgui Ciss du ne moom moo ko signé. Te moom ma ne mu ngi génne fa mu taxaw weex tàll ne laaluma dara. Ma ne kii moo njublang, ah, kii moo mën a tappale.
Tàccu leen loolu waay.
Maa wax loolu. Ma ne, ba leen nangu ka tafu seenam xel. Ba leen nangu ka tafu seenam xel la ma wax. Wax ja jekka, wax ja jekka, jëf ja jekka moo ko gën. Wax ja jekka. D'accord? Am na ku doon wax léegi ne nan wax wax ja rafet. Waaw, benn doon tànn si wax ja rafet ak jëf ja rafet leen la jël. Ñii xamante ne ñooy wax dafa rafet, nooy, te jëfi sàcc la ñaa def, jëfi njublang la ñaa def, jëfi tappale la ñaa def, loolu leen kaa jëndee. La ñuy wax nooy nooy, ñuy jëf moo gën a bon. Ma ne, ndax in dala wulli wax ja nooy, ja jekka, ba pare in gëmma si jëf ja bon ji ñaa def fii si dëkk bi, jaay tooli nit ñi, tiital nit ñi si ñey alal, ñàkk njariñ si dëkk bi, tayle dëkk bi. Gorgui Ciss amul njariñ Jalaaw. Ma jox leen benn misaal, loolu rek laa bëgg a wax fii. Ma ne kel gii, kel, fal gi ñuy fal Gorgui Ciss saa yu nekk, ban njariñ la am si kel? Lan la Gorgui Ciss defal waa kel? Xanaa bu fekkente ne waa kel dañu takku di ko fal, di ko taxaw au moins pendant 20 at, mu war a def si kel la nga xamante ne kenn gisu ko si benn dëkk. Lan la waa kel jariñoo si mobilisation ak takku gi ñaa takku derrière Gorgui Ciss, indi ko jàppale, ña takkal ko dëkk bi, in jox ko ka dara, ndox ma ña naan sax mënu fee am dara. Gorgui Ciss amul njariñ si Jalaaw. Bu amoon njariñ, ma ne, bu amoon njariñ, dëxin kel gii nii, ñu mën fee def ab forage, dugal ko si biir fii nii, jigéen ñi di si root. Yërëmu leen, yërëmu leen, faalew leen. Maintenant wax ji mën naa bañ a gudd trop. Fii maa tëje moo la ma wan waa kel ne Gorgui Ciss faalew leen. Bii fi Grand Samba nekkee, Gorgui Ciss moo nekkoon maire, Grand Samba nekk premier adjoint au maire. Du dëgg? Bi mu deewee dafa nangu adjoint gi yóbbu ko Leela. Abdallah Ndiaye ngi fi. Man di dox guddee bëccëg di politique am base. Bi Grand Samba deewee, lu tax jëlul cër bi bàyyi ko kel jox ko Abdallah Ndiaye? Faalew leen, da leen di nax laa wax, faalewul waa kel. Bu ngeen ko mobiliser loo waat, takk seen bopp, joxaat ka ka, mu rombaat leen fii pendant 7 at, comme ni Seynabou Diène daan wax, kukur, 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 kukur rek. Da leen la nax la ma wax. Gorgui Ciss amul njariñ Jalaaw, nañu ko fi jëlee. Maintenant ma ni moom góor gi laay laaj leen na. Laajoon na ma fi maasi laaj, ñetti laaj. Dama laajoon maas, ma ni ka lotissement bi Yéeni Géej ñaata parcelle la woon? Ma laajoon ka ne ka ñaata waa Yéeni Géej ñoo si am? Laaj ka ndax lotissement bi jéex na wala jeexul. Ba léegi tontuwu ka. Ma ne conclusion bi laaj boobu noonu moo di laaw sa mën a jàppe moo di Maas Mbengue jubul, ab sàcc la, ndax tax ripp. Du dëgg? Kenn du jiital ab sàcc.
Kenn du jiital ab sàcc. Maas Mbengue mënu la liggéey 1000 francs ya lew, 1000 francs ya lew, Maas mënu kaa liggéey, ab sàcc la. Maintenant Gorgui Ciss moom laay laaj benn laaj, benn laaj laay laaj góor gi, naka tontu. Bu ko tontuwulee, ma ne bu ko tontuwulee, du nekkati ka nga xamante ne war naa wax ci dëkk bi. Chambre froide yu Njangal yi, chambre froide Njangal yi. Xanaa ba ma waxee loolu, kenn du wax ne dama wax la ñaaw. Damaa laaj wala ñi me ñu maa laaj.
Ayca, laajal ñu déglu.
Usine am Njangal bi dala fay luyaas, inda ko loué ay nit. Depuis 8 at ina ko loué. Man li ma dégg, waxuma ne moo am. Mais dégg na ma ñene 87 millions 8 ans yi foofu génne na ko. Ma la laaj góor gi, lu ko luyaas ab chambre froide yooyu noonu, fan la dem? Ndax in yóbbu na ko mairie wala trésor public, wala liñ la wax ne luyaas boobu moo kaa feexu def ko si poosam, ak dëgg la wala déet? Nanu leeral loolu. Depuis 8 at a ngi chambre froide yooyu noonu ña ngay fay luyaas.
Laaj nga lu jar a
Man bi ma ko calculer, ba ma laajee, ma wax ko naka la ma ko calculer.
Ayca.
Ba bëggee contrat ba mujjee ba itam, man na ma kaa génneel yi jox leen ko yéen waa Jalaaw TV. Maa ngi yore contrat bi. Ma ne bi ñu calculer 87 millions la 8 ans yi nu ne, te man laajte naa ñu ne koppar yooyu demul trésor public. Fan la Gorgui Ciss def koppar yooyu? Tontul si loolu Gorgui Ciss. Ma ne jigul Jalaaw. Bi mu fi duggee ba léegi, Jalaaw dala dellu ginnaaw ni kiw taat. Nan ko fi jële.
Merci Ahmed. Waaw, 80 nangam millions.